Tam noppi nag, xam na li muy wax rëy na de. Mu ne baadu raamu an yumlaka, du yamlika de, an yumlaka al badru fihim. Moom laa jàngoon de, an yumlaka, umlika ak mullika, ndax bàyyi tamliku mooy masdara mullika, tafil ak afala nag moom dañuy weccu ante, sauf rarement. Baadu gannaaw loolu, raamu sàkku nañ ñoom Quraysh ñi gëmagut, an yumlaka, an yumlaka, du yumlika, an yumlaka bu faleet al badru yonent bi, toujours daf koy tuddee badr, fiihim ci seen biir, mooy bañ ñëwee wax bàyyi yonent bi, bàyyi taxam seedila ko ñëw ne ko dañu bëgg lii ngay wax nga bàyyi ko, ndax su fekkee ne dangaa bëgg xaalis ñu cotiser ba nga ëpp ñu ñun ñëpp alal te nga noppi. Su fekkee ne dangaa bëgg nguur ak autorité ñu daje fal la ngay suñ buur, kenn dootu xëccoo ak yow te nga noppi. Wala su fekkee ne dangaa xemeem ay jabar yu rafet, ñu tànn ñi fi gën a rafet ñépp takkal la leen te nga noppi. Man ni li muy wax rëy na xanaa. Ba Abu kii ba baayam Abu Talib ne ko ah, ñii de bëgg nañ jàmm. Certainement xam naa ne seen porte parole bi dafa doon ku mun a métamorphose rek quoi, mel ni dafa bëgg jàmm ak yooyu. Yonent wax ko ne am gis nga ñii, su fekkoon ne jant bi mun nañ ko teg sama loxo ndeyjoor, weer wi sama loxo càmmooñ, pour ma bàyyi li may wax, du ma ko bàyyi, xanaa ma dee ci. Kooku nag xam ne doomam ji dellul gannaaw, xëy na sax daf ko doon seetlu ba xam. Mu ne ko fasda bi ma tuumar, na jëm ca kaw, du ma la seetaan mukk. Wallahi lan yasilu ilayka bi jamcihim xatta uwassada fi turaabi dafina. Abu maa la waate ne ñii ñëpp di yëngatu ci Quraysh, kenn du egsi ci yow, xanaa li soldaar yi wax, ñu jaar rek ci sama kaw bu mburung bi rey ma. Xiina xaafu min amrihi, bañ ragalee, xiina xaafu, bañu ragalee, min amrihi, ca mbiram ma, almutaali, may màgg di dem rek. Kenn nga woon, léegi mbooloo nga, kenn xamutoon li nga, ñëpp nga koy xam léegi. Bañ tiite ñoo ko léegi nañ falul ñuntu nangu. Xam nga même beaucoup d'opposants ci réewu àddina bi ñu bëri ci loolu lañ leen di daane quoi. Da ngay tiital chef ba mu proposer le poste wala xaalis, nga nangu rek, fuuti nga, fuuti nga. Wafaatu ummihi daf koy junj, xam nga moom wéyoon na. Mu ne ah, déedéet, bi romboon nañ ci de. Ah, waa kay. Ii, kii de dafa jaxasoo. Ma loolu la the number 11 ana 12, 12. Ah, dama 12, 12, 12 a ngi nii, un, un. Ouais. Summa yaatu lahu bi xayraati azwaajin wa xayri duyuuri wal amwaali. Summa yaatu lahu, bu nangoo ñu fal ko itam, ñu indil ko bi xayraati azwaajin, ci gën jaa taaru yi ay soxna, wa xayri duyuuri, ak gën jaa rafeti ay kër. Diyaaru lañ xam ak dóoru, mais bépp baat bu bàyyi bind ci xalimaam gi na nga tey bu baax a baax a baax a baax bala nga ci, parce que xam nga dafa yàgg jàngale, lim xam ci luxa daanaka gisuma ñu bari ñu ko xam ne. Waaw, duyuur, kër, gën ji kër yi ñu jox ko, wala waale ak alal. Léegi daal mu ne la fal, takka la soxla yi du jeex, jox la ay kër, alal kër, te nag nga bàyyi lislaam mi ngay woote. Suma yadnu bi tarki tasfihi axlaamin wa sabbil awthaani wal afaali. Su boobaa nag suma yadnu, gis nga rek ñoom sax waroon nañ seetlu ne ñu ngi koy oo ci lu woon. Suma yadnu, topp mu wàcc.
Tension bi wàcc, mu jege ñu jege seen position. Danaa du nu woon jege, danaa wàcc, danaa fatadalla. Loolu yëpp dañ koy wax pour nag pour yonent bi wàcc fi mu nekk. Nabiyan mursalan noonu mu ñëw bokk ak ñoom ci daaru nadwati, ñuy xalaat yu ñàkk fayda yooyu. Bi tarki tasfihi ahlaamin, ci bàyyi dofloo ay xel, seen xel yi bàyyi. Wa sëbbil awsaani, ak bàyyi xas gi muy xas xërëm yi, mu xas xërëm lu muy wax. Wala faali, ak jëf yi nga xam ne ñi ngi koy def, mu di ko wane ne baaxul, baaxul kay. Loolu lañ ko proposé, di ko déglu nag. Xaala law fi yumnaaya kaana dhukaun wa yakunu albadru sani fi shimali ma taraktu duaa duaai amri laysa nutqan min alhawa aw xaali. Mu tontu na ne xaala, tontu la bàyyi tënk fii ne xaala, mu ne leen law kaana, doonte nekkoon na, zukaun, mburum jant, mooy jant bi rek, fi yum naaye, ci suma ndeyjoor bi, wa yakunu, tey nekk en même temps al badru, weer wi, as sani yi way ay yëkkati ko, ña ngi koy séenee, fi shimaali, ci càmmoñ bi, maa taraktu, bàyyiwuma mukk, addu'a, oote jëme ci Yàlla ak tawxiidam, bàyyi jaamu xërëm, bàyyi lekk médd, bàyyi tooñ. Waaw, maa taraktu du'a du'a yi, oote sama bi may oote. Amri la arab di bind, amri booy gëñ, gëñ naa ci sama dund bi ne lay sa nutxan, déet muy wax, minal hawa, bu jógee ci bànneexu bakkan bu amul maanaa rek, aw xaalin ika nit ku am xaal, nga xam ne boo jógee ci xaal ba soppi wax. Xam nga xaal kii, maanaam mustalax, maanaam concept suufi lay ni fii. Xaal la ak maqaama. Xaal day am ci dundu suufi, waaye nag xaal du sax, moom nga koy xàmmee. Maqaama nag moom day sax. Moo tax nga dégg ko Baay Mbay ak Baay radiyallahu anhuma ci tukki yooyu Baay daan def à l'intérieur, jëm wetu Gambie, Gambie frontière. Man dew ma temps boobu, ñun dañu daan noggatu quoi, buñ buggee dem, gars yi, xale yi, gars yi dañuy kii quoi. Ba mujj ci laa doxee sax bañ tukki ma bàyyi dem sax dematuma. Jamono dem ba man kenn rek man. Dégg nga, dañu dem ba egg ci fu ñuy wax Kër Kunta, am na ñu ko xam fii, Kër Kunta. Chef bu tuddoon Abu nekk fa, ku yeewu. Abu wax benn discours ci kanam Baye, ci wax wax Baye Mbay dégg naa ne ko ah, au lieu Baye gërëm, Baye Mbay gërëm Abu mi wax, mu gees moom di gërëm Baye, ne ko jërëjëf Ñas, su Sëriñ Bay demee ba xolam bi saf Yàlla, suñ waxee loolu yaa fa jaar. Abu de boo ci gën a sonn. Baye Mbay ne ko Abu, lii nga wax, bu dee xaal Yàlla nay maqaama, maanaam Yàlla na yéeg, bu dee maqaama Yàlla na sax. Di jàngalaale moom itam ñi ñëwoon, ñi àndoon ak moom ñoo ko nett, mu tam ma gàdd ko. Laysa nutqan min al hawa aw xaalin, déedéet, lii may wax nii Yàlla ma wax yu. Shaddadu id daaka al adawata dahran wa asaau lil Mustafa bi maqaali. Shaddadu, tatal nañu, id daaka, booba nag moom leen wane ne ndox du ma nangu benn compromis. Shaddadu, tatal nañu, dëgëral nañu, id daaka, booba, al adawata, nooneel gi, dahran, ab diir nag. Am nañ boobu nag temps boo xam ne moom mi ngi ci siir, ñëpp xam nañ ko, moom amuñ benn répit, tooñ, gaañ, muqaata, embargo, lu ne def nañ ko. Wa asaawu, te ñu ñaawal, def lu ñaaw, lil Mustafa, ñeel yonent bi, bi maqaalin, ci wax, wax yu ñaaw yu ne wax nañ ko ko, dof la, ngay njeber ak yàq na bokk geeg. Xaala, wax nag amu nabi yi, bàytaxu yonent bi mi fekkee woon négociation yi, ne ko fas daa bi ma tuumaru, fas daaw, waxal mu wóor, waxal ca kaw, bi ma tuumaru, ci la def na digal la ko, li la Yàlla wax, wax ko, moo ñëw ci Alquran après, fasda bi ma tuumaru wa arid an jahilin.
Dof yi mu ngi jox leen gannaaw parce que kenn mënut a ànd ak ñoom. Min rabbika la diggaleef ne la ko, min rabbika jógee ci sa borom, al ali bay aji kowe, zil jalaali kay borom ak mag. Su ma walla topp dëdd nag, xadbaana mbir mooy aji mer. Taaha yonent bi alayhi salaatu salaam bi négociation yàqew nag, mu ne mu dëdd nag, mu ne mer na parce que mi ngi leen oo ci dëgg, ñu koy oo ci caaxaan. Maa li ad'ukum wa tad'uni, xam nga ñëw ne ci Alxuraan. Kalay si ni kii ak gaynde ngolool, mu ngay dem nag mer mel ni gaynde, te kat liñ ko wedd wedd dañ koo ragaloon. Bàyyi ne lam yëkku nekkut ëllëy su gaynde gi yu baali di faale biir kilaawi ci xaj yi luñ ko baw baw. Gaynde ragalul xaj buy baw. Na Quraysh wax lu leen neex, ñu ne xalaat ñu embargo ko, xanaa ci côté économique daañ ko mënal dara moom commercial. Haajaruhum id daaka fi shi'bi awaaman thalathan suudan ka misli saali. Du suaali de, suaal mooy saqat, mais saali mooy ay njuuma. Lii nga yokk ci ak yaa nag saali. Maanaam daal xam nga nit mun na niralee dara lum gisut. Taluha kanna ruusu shayatin. Xam nga Yàlla mu ngi mel ni boppi ay seytaan, te seytaan gisoo leen, ñu ne sax seytaan xëy na mooy jaan. Moo tax mu ne xaajaruhum gàddaay nañ leen. Quraysh dajale pour embargo yonent bi, bu leen kenn jaayati, bu leen kenn jëndati, bu kenn takk ci ñoom, bu leen.